Yéenekaay ak la ñu xëyee, Chérif, à la une, L'Observateur la ñu koy tàmbalee. Mu mel ne ñoom wàllu souveraineté alimentaire la ñuy waxtaanee.
Muy kon dund gi ak njëg yi nag tàmbaliwaat na yokk, ndem sa gouvernement bi kon jëloon dogal ne da leen di wàññi. Li ko waral mooy produit importation yi ñoom ñoo yokk ci base yi nga xamante ni kon moom la ñuy jëfandikoo. Mu tax kon l'heure de la souveraineté alimentaire, chiffres yi yéenekaay bi ñëw na ci marché beeg prix yi, lépp lu ci am daal moom am na ci. Président Macky Sall ngi ne rek ci tool yi, ndax Sénégal kon gis nga sax ministère de l'Agriculture bi ñu fi ne dañ ci kon souveraineté alimentaire, maanaam li ëpp ci li ñu jëfandikoo ci dund ñu koy bayee ci réew mi, wante loolu amut, bitim réew lay jóge. Ba tax na kon mbir yi yokkaat na. Ba di ko journal bu ñëwee ba léegi rek ci wàllu dund gi ak enquête bi nga xamante ni def na ko ci drame des huiliers, ñi nga xamante ni kon ñoo nekk rek ci société lu mel ni Sonacos ak di yëngatu kon ci defar dëwlin jëlee ko ci gerte gi. Boo sàgganul kon transformation googee gerte daal tax na kon 8000 emploi direct ak indirect yoo xamante ni kon ñàkk nañ ko, ak 30 000 di 30 000 emploi yoo xamante ni menacé na leen, ña cay nekk kon ña ngi cay jafe-jafe. Soxna Faty, ñu ñëw ci jéye ji nga xamante ni kon ca Cànd la am, ca départ Cànd Fall, ca département bu Tivaouane, muy ñaari gone yoo xamante ni kenn ki 2 at la am, kenn ki 6 at, ñu faat leen. Dafa mel nag seen tante lan joxoñ baaraam wutu mën a ci weer daal la faat ñaari gone yi. Ba tax na kon yéenekaay bi di L'Observateur def na ci ab gëstu, dinañ demaat sax ci kanam ak Libération bi nga xamante ne kon ñëw na ci boobee dossier ak garde à vue bin garde à vue seen tante. Interdiction manifestation yi jëm kon ci waa Yewwi Askan Wi, tey lañ ko bëggoon amal, préfet bi daal di koy lànk. Loolu nag tax na kon ñoom ne nan Grand Yoff lañ bëgg a manifester vendredi bii di ñëw, comme mbiram BRT bi. Moo tax kon préfet bi daal di tere lu ni mel. Et puis tamit révélation jëm kon ci fausse alerte à la bombe bu ambassade des États-Unis. Soxna Faty, démb la woon ba évacuer personnel bi. Boy Niang ak Modou Lo tamit am na ay obstacle ci seen combat.
Bu ñu jeexalee L'Observateur, ñu ñëw ci Enquête.
Muy sachet plastique yi fi tere woon, ba tax na sax am na benn loi boo xamante ni ministère de l'Environnement jëloon na ko, wante loolu nag boo dem ci marché bi jëfeewuñ ci dara. Ba tax na micmac sur le plastique la ko daal di tuddee. Lan moo tax ba léegi mënuñoo jëfandikoo lu ni mel? Am na nag ay circuit nébuleux yoo xamante ni yoon yoo xamante daal gars yi fa leen di jaar ngir dugal boobee produit yoo xamante ni kon dañ koo tere fii ci Sénégal. Association des acteurs du plastique, li ñu bëgg mooy ñu xoolaat beneen solution. Préfet bu Ndakaaru nee na kon yow askan wi mënuñoo manifester ngoon place de la Nation. Ablaye Seydou Sow mii tamit yóbbu na Boubacar Camara li naan sommation interpellative, ndax débat bi ñu amoon fii barki démb ci TFM, amoon na ay tuuma seen diggante, ba kon ci tribunal la nar a mujj.
Le Quotidien.
Ñëw ci étude sur la violence faite aux élèves, fitna gi nga xamante ni kon dañ koy teg ndongo daar yi. Loi des bourreaux la ko daal di tuddee. 66,7 % des élèves ñoom victime violence physique, maanaam ay mbiram doole la leen teg. Diggante 2017 jàpp 2021, 55 000 élèves yoo xamante ni kon violence sexuelle ci wàllu sëy ak yu ni mel la leen teg. Et puis tamit le mal est plus profond dans les daara, maanaam ci daara yi la mbir mi gën a wulee ñaay. Buñ sukkandikoo ci journal bi, préfet bi kon dàq na waaye Askan Wi ca place de la Nation. Sonko kase na baay bi jëm kon ci location immeuble étudiant Ziguinchor yi.
Ñu dem ci Le Soleil ak calvaire des accompagnants, mu jëm ci wàllu ñi tawat.
Dossier bu am solo la, soxna Fatou, maanaam ñi nga xamante ñooy gunge malade yi ci hôpitaux yi, ñoom it ay jafe-jafe rek la ñuy jànkoonteeg ci jaabanteeg, xamul fu ñu def ak lu woon mel. Ba tax na kon yéenekaay bii di Le Soleil def ci benn gëstu et puis ñëw ci bilan sécuritaire ci atum 2022. Kon ci at mi daal daanaka 32 886 infractions nemmee ko noonu ko, 27 875 interpellations, 9050 personnes yoo xamante ni kon déféré na leen au parquet. Et puis tamit sëñ Raphaël Ndiaye mi nga xamante dafa dëdd, moom moo nekkoon directeur de la fondation Léopold Sédar Senghor, di borom xam-xam bu mag. Démb kon la ko sunu borom moom, ñu yàlla ko Yàlla mu yërëm ko xal ko.
Def nañ ci document bu am solo, ñaareelu pàcc bi. Ñu ñëw ci Libération ak ñaari tout tànk yooyu yële.
Muy loo xamante am solo la kon ca Thiand Fall mbir mi daal di amee ca Thiès diggante novembre ak janvier. Kon ñaari gone yi ñu faat leen, ba tax na kon seen tante, enquête bi daal Wuli Sankare mi lañ ci joxoñ baaraamu tuuma, defere nañ ko au parquet ginnaaw kon bi mu faatee ñaari tout tànk yi, kenn ki 3 at la am, ki si des 6 at. Ci interpellation bi nag fekkoon nañ ko kon muy daal fóot ab t-shirt boo xamante daal ay dara da xëy na daf bëggoon trace su sang yooyu daal di disparaître. Am na ñoo xamante ay témoins oculaires lan, maanaam dañ cee teg seen bët jaxaran. Ba tax na ñoom it daal bi neen enquêté, ñoom it nee nañ daal mbir mi gis nga ko rek, am na ay menaces yoo xam daana ko def ci maami xale yooyu. Enquête bi nag gis nga ko rek, mbiram jalousie, maanaam mbiram fiiraange ak daal yu ni mel bokk na ci li tax kon mu daal di def lu ni mel. Et puis Pape Mamadou Fall Seck mi nga xamante ni gis nga ko moo dawoon rëccoon ca pavillon spécial cay jamono, bokkoon ci.
Ci mbiri force spéciale yi, gis nga ko, génnee nañ ko ci maanaam nañ ko extraire ci pavillon spécial ba, déféré ko encore devant le procureur de la République. Retour de parquet nag en même temps que ay gone yoo xamante ni tamit tuddoon nañ leen ci wàll woowu. Et puis juge bi clôturé na information judiciaire bi jëm kon ci mbiram Pape Alé Niang. Alerte à la bombe bi kon ambassadeur, ambassade États-Unis dañuy tànqal nit ñi rek, amateur nit ñi. Waa Almadies, te dara du ci dëgg la amoon.
Très bien, il est 6h57, rapidement ñu ñëw ci La Tribune.
Daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni kon mooy vaste chamboulement et changement yoo xamante ni démb sax conseil des ministres gisoon ngeen ko ci administration douanière bi. Dafa mel ni kon directeur général bi di Abdourahmane Dieye mi ngi placé ses hommes, buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi.
Ñu dem ci Walf Quotidien.
Waaw, daal di ñëwaat rek ci manifestation de l'opposition vers un vendredi des seigneurs la ko daal di tuddee rek, ak li nga xamante ni kon mooy pouvoir bi, le pouvoir arrête, l'opposition fonce. Mel ni kon réew am na ci diggante kon ñaari wàll yooyu.
Ñu dem ci Les Échos.
Ba léegi nag ci interdiction préfectorale jëm ci marche bu Yewwi Askan Wi Dakar. Kon moom préfet bi nee na lànk na du leen ko nangul. Prétexte bi nag mooy risque d'accident, des retards dans les travaux du BRT ak préparation fête 4 avril bi nga xam ne Sénégal da koy fête rek ci indépendance am. Réaction attendue des leaders de Yewwi Askan Wi. Ba léegi nag ñuy xaar une réaction officielle des leaders de Yewwi Askan Wi. Mbiram Sweet Beauté, journal bi ñëwaat na ci ak avocat Ousmane Sonko yi déposé nañ démb benn lettre ak benn clé USB. Objectif mooy convaincre rek juge bi que Adji Sarr, ah non, mythomane, maanaam Adji Sarr daal du wax ko tu dëgg. Et puis tamit versatile, lu mu wax tey bu subaa mu wax leen mel ay propos yoo xamante daal doivent donc apporter personne warta waruñ cee def ba daal di ko ci yóbbu li nga xamante ni moom mooy lu. Et puis Fatou, lii tamit il faut ñu taxaw ci mu nga xewee ci lycée Limamoulaye, élève dañ koo dàq ndax dafa xeelu professeur am.
Ñu dem ci Bés Bi Le Jour.
Waaw, ñoom ci ba léegi rek lii tam muy loo xamante ne consommateur yi du leen neex, mu yokk goo xamante ne ñi ngi koy yokk ci courant bi tey nag, rawat na du courant bi sax, mais maanaam carburant bi la, muy essence ak gasoil. Boo sàggunul kon 100 francs dinañ ko ci yokkaat. Muy loo xamante ni mbir yi nag, bu dee nag courant bi la, dafa mel ni tranche sociale moom bokk ci c'est épargné. Gouvernement bi dina ci expliqué wu vendredi, mu sukkandiku ci yéenekaay bi ak interdiction yeeg mbiram Ousmane Sonko jëm jàpp ni daal gone yi noonu tëgg fële nga xamante ni ay bool ak yu ni mel danee na manipuler ba may ñaa am na loo xamante ni wax na ko ci mandat yi.
Aywa, ñu dem ci L'As.
Le préfet de Dakar kon fere na ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Yewwi Askan Wi, moom la L'As wax.
Vox Pop.
Waaw, kii tamit muy Ismaïla Madior Fall, moom it ci wax waxeet la dëkk, ndax journal bi gis nga ko, moom ñëw na rek ci balise la voix. Nee na sax ñoom dañuy porter candidature président Macky Sall, muy ba ni jaay seen carte ak yu ni mel, te moom waxoon na fi ay jamono ne kon mandat Macky Sall bi ñaar la. Kon dafa mel ni génn na ci. Neen nag sur le plan politique la maintenant, du mbiram justice, ndax justice bi dañ koy bàyyeek ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy waa Conseil constitutionnel. Maître Moussa Diop moom nee na Macky Sall waru def lu ni mel. Fausse alerte à la bombe, ambassade des États-Unis, interdiction préfet bi jëm rek ci li nga xamante ni kon moom mooy manifestation bu Yewwi Askan Wi.
Ñu ñëw ci Source A.
Waaw, mel na rek terrain hôpital Aristide Le Dantec, xam nga ay jamono muy 3 hectares ya gouvernement bi daf ko bëggoon a jaay. Dafa mel ni kon vente bi suspendre nañ ko, tekk ci suuf après kon l'avis d'appel d'offres publié par FONSIS. Plusieurs offres ont été reçues et transmises au président Macky Sall. Le chef de l'État kon au cœur du projet après avoir choisi nee na société bi nga xamante ni moo war a bâtir nouvel établissement de santé publique bi, mais décidé na kon suspendre li nga xamante ni rek moom mooy wàllu woowu. Et puis tamit décès commandant brigade bu gendarmerie bu Linguère, yéen kaay bi ñëwaat na ci.
Le Témoin quotidien.
Te mooy daal ñëwaat kon ci interdiction tous azimuts, muy ñaari manifestation yoo xamante ni ñoom ñoo Yewwi Askan Wi bëggoon nañ ko amal ba ci ñett sax, ndax tey ci ngoon ci vendredi bi ci place de la Nation, suba ci kanam hôpital principal, ba ci ña waroon a manifester ngir waa PUR ñu mën leen a yewi fële ca Kër Massar, préfet yi tere nañ ko.
Waaw, Sud Quotidien ba tey ak Yewwi ak seen ndaje mi nga xam ne préfet da leen koo tere.
Yewwi recalé la ko daal di tuddee, muy le préfet de Dakar bloqué na coalition de l'opposition ngir ndax rek travaux BRT yi.
Ñu dem ci tàggat yaram ak Record à la une, doomu Sénégal.
Manchester United ak Everton tey bu 20h jotee lañ war a daje. Manchester nag fa gis nga biñ ko bi Ronaldo demee ba léegi ñuy gagné. Dafa mel ni kon Gana Gueye, ah, dafa mel nag moom it war naa daje gars yi fa la nga xamante ne moom moo ci Old Trafford. Est-ce que dina kon yeewu moom Gana ak ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy waa Everton? Yéen kaay bi daal dina ciy ñëwaat bu baax a baax. Et puis tamit ak Eumeu Sène ak wàllu làmb ji, Lions yi nga xamante ni kon ci CHAN bi ñu ngi koy waaj.
Stade ba tey ak beneen doomu Sénégal muy Pape Makhtar Sarr.
Waaw, moom it gën a xam na ni ba ko ñii di waa Tottenham jëlee ba léegi daal daawut football, mais tàmbali nañ ko utiliser ba tax na mi ngi leen di convaincre, muy ses coéquipiers, naataangoom yi muy football ba ci coach bi daal, sous le charme de Pape Matar Sarr, muy opération séduction en marche. Gone gi nag nan ñaanal Yàlla kon dynamique bi mu nekk mu daal di koy wel moom Pape Matar Sarr.
Aywa, ñu dem jeexale ak sunu lamb.
Zarko kon mi ngi avertir Ada Fass, muy coup de poing yoo xamante ni kon vont pleuvoir. Nee na daal ñoom ñaar seen combat bi Ay joorante moom dina ci am ci wàllu ay dóor.
Jërëjëf Chérif Dia, mu nekkoon yéenekaay ak la ñu xëyee ci pàcc bu njëkk bi. Malick Thiandoum, actu commenté bi muy manifestation bi démb. Chérif mi ngi doon laaj sax suñu invité Soxna Aïda Mbodj, naan ko bu ñu leen teree marche bi, dafa mel ni tey préfet daf na daal marche boobee.